Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen round-up de l'actualité. Chaque mardi ñu ci ànd ak Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di point yi gën a fës ci actualité bi. Saa su ne nag mbégte bu rëy la ñuy am di toog ak moom, di ko déglu tamit mu wax ak sénégalais yi ci li nga xamante ni moom noonee la gisee li nga xamante ni moom moo di mbir wi, la nga xamante ni moom moo ci ab jàngatam. Karim, amati naa mbégte jën ak yow. Maa ngi leen di mën a tey temps yi dama jaaxle. Chaque jour nga sol rappel bu bees ak couleur bu bees.
Waaw, mais Madame Diop.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Bu baax, di la ziar.
Waaw.
Di ziar monsieur Diop quoi, xam nga, di la bëggee.
La seule et l'unique madame Diop.
Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla rek buñ fax lu ñuy xeebee, di bëggee Sénégal. Sénégal c'est un plateau yi temps moment li nga waxoon fi may jumaay Tuubaa, man ñëwaat na, defaraat nañ beneen encore yeneen jàpp, mais moom fii moom mooy loolu, temps yi moom mooy loolu.
Tey da nga ñëw fekkaat ñuy peinture.
Tuuti sax.
Liggéey bi du jeex, ñu dañu sonn.
Nga ñëw mu lay dosé, ah naa la ndax ma wàññi clim bi, xam nga.
Waaw.
Maa lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar.
Di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xeebe. Di commencé fii ci bismillah rahmaan rahim, xam nga, jeexale ko alhamdulilah. Te lépp ñuy wax rek ñu ñaan Yàlla musturaal ñu ba lépp ñuy wax ñu wax ko te Yàlla tax. Topp suñu bakkan.
Am na solo. Alors Karim nag, fi ma dinañ ñëw tout à l'heure ci yeneen sujet yu ci mel ne li nga xamante ni en tout cas moom moo di ci lu ñeel dette bi, peut-être dinañ ci cof tuuti dellu si waat ci gën a, mais également dinañ wax ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi, dérive également yi am ci internet bi dinañ ci wax, parce que temps yi procureur jël na ci li nga xamante ni moom moo di motukaayam. Loolu dina bokk ci ponk yi ñu waxtaane. Yeneen ponk également, sortie bu Aïssatou Diop Fall bi nga xam def na ko tout à l'heure face à la presse, dinañ ci ñëw ak yeneen ponk yi nga xamante ni fës na ci xibaar yi. Fi ñuy dooree nag moo di tiis bi nga xamante ni fan yëpp gis nga ko ci internet bi, mais également ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, muy génn bu àdduna Cheikh Touré, ndaw boobu nga xamante ni dafa demoon football ji, ñu jël ko yóbbu ko foofee ca Ghana. Gis nga tamit li nga xamante ni moo di sortie bi ci waajuram def, mais également communiqué bi tukkee ci le ministère des Affaires étrangères, wax ni tamit autorité ñi ngi def seen kéem kattan gi élucider en tout cas li nga xamante ni moom moo di anam boobu génnee àdduna. Autorité ghanéen yi tamit def nañ ci ñoom it ab communiqué, wax ni am na ku nga xamante ni s'est présenté comme son frère, moom moo ko indi ci morgue bu hôpital bu nekk foofee en tout cas ca Ghana. À la suite de ça nag, ñoom ñi ngi mën seen enquête pour identifier kooku nga xamante ni moom il s'était présenté comme son frère, mais également leeral anam bi nga xamante ni noonu la génnee àdduna.
Ok, mais man Affaire booy boobu.
Une affaire triste.
Man dafa yéeme quoi, c'est-à-dire.
Dafa yéeme de.
C'est-à-dire xam nga, imagine nit nga jóg dem, xam nga. Am yaakaar quoi, am espoir, ses parents am espoir, am yaakaar dëgër naan ci football quoi. Football nu mu mënee dimbali famille beneen, mën na si dimbali. Bu réussir ci football ak mën na dimbali ñu bare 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 bare, xam nga. Ndeysaan, booy dafa mel ni gardien la woon ah.
Gardien de but la woon.
Oui. Bon, man nag vraiment information yi maa ngi ko gisee TFM. Xam nga ci.
Tout le monde en parle hein.
Maa ngi toog di laaj noonu, di xool, gis, xam nga. Bon, vite fait quoi, ma gis information yi. Après ñu expliqué que booy bi dafa mujj décédé. Mais en fait booy bi lan la, crime la, dañ ko rey wala lan la ko en réalité? Qu'est-ce qui s'est passé?
Am na ñu Ñuy njort ni dañ ko faat, donte ni ñoom lañ déclaré moo di ab accident la, dafa faatu ci accident. En tout cas ñoom moo tax na ñuy wëyal li nga xamante ni moo di enquête bi ngir gën a mën a leeral cette affaire.
En tout cas métti na quoi, métti na trop vraiment, métti na. Man ba vraiment ah, man vraiment maa ngi masawu déjà ay parents am, di masawu ay mbokkam, di masawu aussi sénégalais ah, parce que man damay wax ma ne ndeysaan jeunesse sénégalaise dañu am jom quoi. On a une jeunesse boo xam dañu am jom. Moom la chaque fois ay nit yoo xam ne nit kuy jël gaal, kenn ëpp la jom. Billaahi, kenn ëpp la jom. Football, carrière football dafa metti. Boobu soo xoolee xam ni bëggoon na ko te def na ci lu baree baree bari. Xale la ah. Da nga xam ne kii ku en fait il était carrément, xam nga, si affaire bi quoi. Mais nag dafa am loo xam ni dafa am ko moom, ñun moomuñ ko, mooy àdduna. Nit ñi moomuñ seen bopp. Ñun suñu programme, Yonent bi saa salaam danaan ñaan naan Yàlla na suñu programme méngoo programme Yàlla. Xam nga, donc yi fi nag dafa am borom. Yàlla moom bu namee, noonu la demee. Des fois di nga bëgg dara, fekk xëy na loolu du mooy gën ci yow sax nag. Xam nga, des fois di nga bañ dara, fekk loolu moo gën ci yow. Yàlla rek a xam. Ñu ngi koy ñaanal daal, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais aussi bëgg nañ ci ay éclaircissement, parce que aussi suñu autorités yi jéem a càmbar, ñu xam lan moo rey suñu doom bi ne fa, bi ne woon foofu noonu.
En tout cas
Parce que yooyu aussi baax day baax côté, day baax sa côté diplomatie. Tax say naataango respecté la quoi, tu vois.
En tout cas xibaar yi jógee ci autorité ghanéen nee nañu constat yu njëkk yi ñu def ci li nga xamante ni moom moo di kooru Cheikh Touré, nee nañu ñoom déjà sax li njëkk a gis mooy moom anam bi ñu ko indi ci hôpital bi sax daanaka génnoon na àdduna ba noppi.
Et que ki ko indi mu ngi présenté woon ci turu Issa, indi ko en tout cas ci hôpital bu tudd Ebenezer bu Tafo nekk ca Koumassi, foofee ca Ghana, et que l'individu s'était présenté comme son frère, comme ni ma ko waxee sànq. Le corps présenté nag, nee nañu, de multiples blessures abdominales.
Waaw, mais loolu doy na waar de.
Ouais.
Loolu doy na waar de. Yeah, doy na waar. Ah bon.
Ki ko indi nag moom dani da koo fekk mu dafa accidenté, moom loolu déclaré woon.
Ok, man daal li ma si mën a wax daal mooy man je pense que autorités yi am nañ liggéey quoi, parce que daf si baax sax, day tax yeneen diplomatie bi, yeneen dëkk yi respecté ñu. Ñu wan leen ni doomu Sénégal bi dee foofu, war nañ xam lan moo ko rey. Lu mu dee dee ñu taxaw ci càmbar ko, taxawu leen bu baax a baax a baax ba ñu yónnee leen seen corps aussi, ñu mën ko xam nga mu reposer en paix quoi.
Mais aussi côté sensibilisation bi, loo ciy xaar ci autorités yi? Parce que lu ni mel sax ci wàllu arnaque souvent day bëri, ñi ci contacter ak yenn xale yi via le net, joxe leen somme temps pour ñu mun leen yóbbu Europe wala fu ni mel, ngeen football yi ak yu ni mel.
Non, xam nga côté du sax loolu, du ci football bi kese. En fait loolu si lépp la, secteur yëpp la Sénégal. En fait Sénégal, ndeysaan, moom laa la sax ne la jeunesse Sénégal dañu am jom. Gaal yi nii nga xam ni moom mooy last recours, nga xam ne bu cóolee ba cóol ba cóol la ko booy di def. Mus nañ fi nax ay nit ci gaal, yóbbu leen ba Saly guddi, ne leen yéen a ngi Europe. Bàyyi leen ci gaal yi ñu wàcc.
Waaw, wax nga dëgg de.
Yaa ngi fàttaliku loolu?
Oui.
Xoolal gaal, risque yi ci nekk. Gars yi dajale seen xaalis.
Dégg naa ñu wër loo leen, wër loo leen bañ dakk teer jee Saly.
Teere Saly, après ñu gis Saly, gis ay quelques tubaab nii ci guddi gi, ñu xëy nekk da ñoom nekkuñu. C'est-à-dire ci loolu secteur yëpp la, au fait secteur yëpp la ñuy dóor. Noonu la demee. Léegi nag xam nga ku ñun benn malchance lañ am, mooy ñun amuñu ay problème mu leader lañ am, mooy ñoo xam ne dañu bëgg Sénégal, taxawu Sénégalais yi quoi, ba nga xamante ni Sénégalais yi du ñu xalaat feneen fudul Sénégal. Parce que pour man loolu mooy échec gu nos hommes politiques. Mooy sénégalais boo xoolee pend bëggul sénégalais, bëggul suufam. Sénégalais bëggul kayitam, bëggul passeport am.
Dëkk bee métti rek.
Sénégal bëggul, xam nga la non sa xam naa, c'est-à-dire man dama ne mu sénégalais bëggul làkkam. Sénégalais balaa muy kontaan sax mën làkku jàmbur nice di ko maññee pour làkkam moom sax danaan, xam nga, danaan bon, danaan man bon sama waaye man sax sama olof baaxul wala sama joolaa baaxul wala sama séeréer baaxul, mais làkku nasaraan si da koy gën a làkku jàmbur yi. Sénégalais moo bëggul suufam, passeport tubaab la bëgg, passeport étranger. Sénégalais bëggul, c'est-à-dire loolu bëggul nationalité sénégalaise. Te boo seetee ci yeneen dëkk yi, li ñuy njëkk a cultiver, liggéey ko ci ñun, ci seen doom yi, mooy ñu gëm seen bopp, gëm seen réew. Parce que kii toog si réewam bëgg ko, am amouru patrie am amouru réewam, bëgg ñafe nekk leader boo xam day def lépp lu mu mën pour dëkkam nekk ci jàmm, kooku mooy ki ñu yaree ne ko yow sa réew, réew bu digne la, say maam ñu digne lañ. Parce que ñun amuñu histoire au fait. Am nañ histoire, mais maanaam jàngaluñ suñu histoire laa bëgg wax. Am nañ histoire moom gaa, mais jàngaluñ suñu histoire. C'est-à-dire par exemple dañ naan la Lat Joor ku baax la woon, jàmbaar la woon, mais à la fin tubaab bee ko rey. Maba Jaxu Ba ku baax la woon, ki nangam nangam nangam, mais à la fin ñu ne la par exemple Buur Sine Coumba Ndoffène ku baax. Xam nga, c'est-à-dire yow ñi ñu lay wax ay héros lañ, ñi nga xam dañ lay wax ne ñii am na lu ñu sampoon sax, ndax dañ lay wax à la fin tubaab bi moo mujjee gagné. Yow léegi da ngay am benn complexe bu nekk sa diggante ak tubaab bi quoi. Nga gis rue yu baax yi nga am yëpp, colon bi ba léegi ñun suñu njiiti bi ñu ñëwee mu am rupture, ñu ne waxoon nañ ko ci indépendance, ñoom defuñu dara pour jéem a indiwaat li nga xamante ni mooy li fi maam yi bàyyi woon. Maba Jaxu Ba par exemple, Maba Jaxu Ba, xam nga histoire Maba Jaxu Ba, colon bi musu ko gagné, xare yëpp Maba Jaxu Ba mooy gagné, te loolu doo ko sax dégg ñu waxtaanee ko. Donc te yëpp dafa nekk ay histoire. Moo tax ma souvent ma ne ñun lu ñu war a fexe mooy ñu fexe am école sénégalaise. Amuñu ko, école française lañu am, mooy ay Félix Faure. Nga dem gis Dakar ñu def benn rue Félix Faure. Kuy Félix Faure? Benn président français la boo xamante ni même France bi ñu ko fa commencé tuddee ay révis yàggul, parce que dañu ko dégg naa bëggoon nañu ko fi tuddee benn école français yi jóg ne kenn du ko fa tuddee.
Moo tax fan yi passé bi ñu doon renommé waat yenn tur yi ci Dakar, ñu bëri rafetlu ko.
Loolu def loolu combat la woon bu yàgg bu ñu doon def.
À travers le maire.
Loolu ñun loolu combat bu yàgg, loolu projet Pastef la woon. Si projet Pastef yi la bokkoon. Ñun dañ ko doon xeex, ñoom ñu jël ko, ñu adopté ko, ñu adopté ko. Ñoom bu ñu ñëwee dañ koy def, ñu indi leen ay Petersen. Mooy kan? Li mu rey ci waalo waalo kenn xam nu mu toll, koloo la woon.
Sama mbokk yi la rey.
Dafa rey a rey, lakk waalo waalo yi, di leen lakk.
Ay waay, Petersen mi.
Faidherbe li mu rey ci ay waalo waalo, c'est-à-dire loolu Petersen te xool dañ ko tuddee marché Petersen. Félix Faure président français la boo xamante ni mooy premier président français boo xam ci kaw prostituée lañ ko fekk mu dee. Français naw la woon ko, ñun ñu tuddee ko Félix Faure suñu yi. C'est-à-dire yooyu quoi, te yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ni il faut xale yi xam ko, ñu xam ko, xam ni tey Maba Jaxu Ba fan lañ ko tuddee? Charia la doon xeexal. Buur Sine Coumba Ndoffène fi ñu ko tuddee?
Koo koy maamu Ndella Diouf.
Mi ngi noonu, c'est-à-dire Waaw, c'est-à-dire ñeneen ak ñeneen, ay ñoom almaam yi, ay ñoom Souleymane Baal, xam révolution torodo.
Ndella Selbé Diouf.
C'est que yooyu ay mbir yoo xam dañ ko war a gëstu, ñun xam suñu histoire.
Gëm suñu dëkk, foofu lay commencé. Gis nga xale yi di song di dem, gis ni Europe rek mu leen si mën a génne. Les politiques, ku génn, ku pare fooy dem, ku am passeport diplôme, li ngay xaar mooy dem Europe. Ku fexe jigéen sax da nga am sa jabar sax, moom li muy def mooy fexe ba wasinee Europe pour xale bi mën a am ay papiers yoo xam bu, c'est-à-dire ñoom en fait, parce que en réalité ñun africains dañu tënk quoi côté diplomatie ba moomuñ suñu bopp. Te loolu tamit suñuy autorité ñoo ko waroon xeex ba voir. Gis nga ambassade France dem, sama cousin dafa may expliquer, sama jarbaat tey lay muy noonu, tey lay voyage, maa ngi ko bàyyi muy voyage, muy wax artiste la quoi. Ñoom dañuy def ay, dañuy dem tout le temps studio la yor, dañuy dem tout le temps ak seen orchestre. Dafa dem chaque jour moom orchestre bi lay àndal, mu dem ñu bañal ko benn guitariste bi visa. Te yàgg na dem, mu ne ma mais man comprendre ma quoi. Ma expliqué, mu ne mais Karim, boo xamoon li xew ambassade France actuellement, metti gi ambassade France metti, nit ñi ñëpp la ñu refusé visa, français yaa ngi fayu fayu boo xamante ni. Ma ne ko mais lu ñuy fayu? Mu ne ma amee ni mu demoon politiquement fii rek. Te loolu su autorité lan lañ si wax? Mais tu trouves normal, Penda? Balaa ngay am.
Ambassade bu France dafa metti.
Non, mais est-ce que xam nga ñaata la kii di jar rendez-vous? Penda, xam rendez-vous ñaata la jar? Rendez-vous nii pour ambassade yi nii day dem ba ay 500 000 francs.
Danga may nax, Karim.
Te Penda, xam nga rendez-vous normalement ñaata la war a jar?
Même pas 20 000, 18 000.
15 000 francs.
Oui, ci plateforme.
3000. Léegi mi ngi ci 500 000 francs protocole am njaay joxal jóob bi balaa nga cee jot. Nit ñi topp ci di dugal xaalis bu dul jeex ci ambassade yi.
Moo tax Woon naa ci sax yenn scandale ci ay site.
frais de visa. Mais lu nekk di nga ko ci gis, xam lu tax kenn buggul toog ci réew mi, rawatina nag bi Jomaay ki topp ci Jomaay ñëwee moom, réew dëkk moom ñëpp a découragé moom. Léegi ñëpp ngi daw génn, songaat nañ gaal yi, songaat nañ nit ñi, songaat nañ ambassade yi, ñi ñaa ngi daw, ñëpp a ngi daw pour génnaat dëkk bi tellement Sénégal dafa metti. Donc Penda, loolu balaa ñuy wax ay lan la ñuy, lan mooy nekk sensibilisation bi, lan mooy d'abord ñu def Sénégal réew, ñu def Sénégal ci suñu xolu doom yi, ñu def Sénégal fu Sénégal yi di dundee xel bu dal ak xol bu dal. Parce que Sénégal loolu il faut ñu try loolu.
C'est important.
C'est très important.
C'est important. Alors tout à l'heure également, Aïssatou Diop Fall def na conférence de presse, Karim, di wax ci li nga xamante ni moom moo di coowal coow bi dox ci moom ak digganteem ak BNDE ak état bu Sénégal. Nee na à un moment donné sàkku woon na ci BNDE accompagnement et que lu ni mel daal actuellement loolu la état bu Sénégal bëgg jël comme arme xeexee ko contre moom. En résumé loolu la wax. Dellusiwaat na tamit ci ginnaaw ci li nga xamante ni jotoon na ko dund ay jamono ba amoon fi problème ak waa RTS ci li nga xamante ni jotoon na ko utiliser, defe naa seen signal xaw ma seen yenn éléments yu mu jotoon utiliser. Yooyu yëpp daal tey ñëw na ci. En résumé daal jàpp nañu daal acharnement la bu état bu Sénégal am contre sa personne, te lu ni mel mun na affecté liggéeyam, dem sax ba mu tëj li nga xamante ni moom moo di chaîne am bi.
Waaw, mais xam nga Aïssatou moom day xeex quoi, te ku am solo ci xeex bi la. Te Sénégal yëpp, man damay autorité yi ne leen Sénégal yëpp ñu ngi leen di xool ak Aïssatou Diop Fall, ñu ngi leen di xool de. Aïssatou Diop Fall jigéen la quoi, yaay la, parce que jigéen bu am jom la. Fexe bu nekk def nañ ko pour yàq ko, muy résister rek, taxaw, am jomam, di créer ay mbir boppam, di ñafe, gëm boppam. Parce que nag dama la wax benn affaire, moom noonu la mel. Moom su xonkee danaan xonk na, su àndul àndul, su àndee ànd na.
Dëgg la.
Noonu la mel moom, maa ngi moom yoonam nekk si. Léegi nag gisuñu benn waye di ak doye di boo xamante ni tey Aïssatou Diop Fall def na ko fi lu jëm ci kaw régime bi, lu dul devoir citoyen en tant que journaliste boo xam ne day jël position. Xam nga nag, tu vois ce que je veux dire.
Si.
Taxaw féete ci côté askan wi, di xeexal askan wi. Man loolu laa gis, ah. Loolu laa gis si Aïssatou Diop Fall. Léegi nag ñun ñëpp ñu ngi leen di xool ak Aïssatou Diop Fall ba xam fu ñu mujj ak moom. Xam nga ko maa ngi lay expliquer, ñun ñëpp ñu ngi leen di xool ñoom lan lañ bëggal Aïssatou Diop Fall parce que nag.
Da yàgg na wax ni moom bëy la, balaa nga koy rey mu yuuxu.
Non.
Tey yuuxu na de.
En tout cas ñun duñ ko seetaan ñu koy rey sax, ñun duñ ko seetaan ñu koy rey. En tout cas fekk mi ngi taxaw ci li mu nekk, tooñul kenn, fu mu taxaw rek ñun dañ fay taxaw. Te man gëm naa ni Sénégal li muy def yëpp Sénégal la koy defal, parce que Aïssatou Diop Fall en réalité yu baree bari yu gars yi war a comprendre sax moom da ci taxaw. Taxawaay Walfadjri la public yor. Walfadjri bu njëkk ba léegi wala taxawaay Walfadjri bi Walfadjri nekk Walfadjri, taxawaay boobu la public yor léegi. Nga gis ni tribune la boo xamante ni dafa may tribune ñëpp ñoo xamante ni dañuy gis seen bopp di ay sénégalais, am sañ-sañu wane seen bopp, exprimer wu ci problème mu jafe-jafe sénégalais yi, ba pare di wan état ni contre pouvoir am na fi, moomu leen réew mi. Léegi nag gars yi lii ko lii mu def ni si Lam Niass yàgg na ko def. Affaire bi nag aussi dafa il faut mu ñuy comprendre tamit dafa am ay, parce que dara changé wul. Et puis ça explique que ni fii dara changé wu fi. Lañ doon xeex démb di ko xeex barki démb moo fi nekk ba tey. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Te moo xam ni te ñoom autorité laay wax la nga xam ni ñun ñu ngi fi te ñun Aïssatou Diop Fall la ñu àndal. Jàmm rek lañ koy may, dañ koy may jàmm. État de droit lañ nekk, liberté d'expression dafa am, nit dafa war a libre liggéey, ay entreprise am la yor di ko dérouler, dañ koy may jàmm.
Man daal loolu laay am lu may si expliquer quoi.
Mais Karim, Walfadjri bi nga tudd léegi ni wala la ñu ngi nekk Walfadjri ba tey, parce que certainement jot nga suivre sortie bi nga xamante ni.
Pape Matar Diallo.
Pape Matar Diallo def na ko.
Pape Matar Diallo, Pape Matar Diallo mos a nekk de. Pape Matar Diallo, Pape Matar Diallo mos a nekk.
Yaag moom nag da ngeen bokk fi ngeen di waxee tout le temps. Wax na ci li nga xamante ni moo di article 80 bi nga xamante ni ñeel na offense au chef de l'État bi nga xam jàpp nañ lu ni mel atteinte à la liberté d'expression la. Jàpp nañ lu ni mel dañ ko doon xeex et que ñi fi toog tey dañ ko waroon dindi. Nee na yemuñu ci ñàkk ko bañ a dindi, li ñu def mooy yokk ci sax beneen article bi nga xam jamono ji boo waxee dara ci le PM Ousmane Sonko, ñu ne la ràpp ci kaso bi, te lu ni mel bokkul ak li ñu doon xeex. Nee na aussi tamit li nga xamante ni ñeel na fonds commun yeeg ak li nga xamante ni moom moo di caisse noire bi, jàpp nañ dañ ko war a wàññi ba noppi itamit sax annulé yenn yi, dakkal ko, parce que lu ni mel bokk na ci promesse yi nga xamante ni teniroon nañ ko ba pare, yàggoon nañ ko xeex tam si jamono ñoom bi ñu nekk dans l'opposition. Pape Matar daal ñëw na ci ponk yëpp.
Mais non, mais Pape Matar Diallo noonu la mos a mel. Dafa ko tay de, dafa ko c'est que nag dafa ba lamp ya fayee moo tax wenn booy kuy kuy di kamaj kamaj di tàkk day feeñ. Pape Matar Diallo noonu la mos a mel ci biir Walf bi mu nekkee seen, noonu la mos a mel au fait. Même bi mu nekkee seen TV, Pape Matar Diallo au fait moom day bind ay livres di wax opinion, moom ragalul wax xalaatam, moom genre nit boobu la. Noonu la mos a mel Pape Matar Diallo. Gars yi kay da nga naan man léegi Walfadjri, Pape Matar Diallo moom moo koy def Walfadjri, munu ko, parce que ligne éditoriale Walf, Pape Matar Diallo géré wu ko. Te Walf bu dee 100, 99,99% yi dañuy xalamal état bi. Pape Matar Diallo nag
Tout le temps bu ñu leen di wax ni dañuy xalamal état. Tey Pape Matar Diallo di fa liggéey.
Mais moom laa la expliqué, dama ne la Pape Matar Non, xam nga tey boo ne, xam nga boo nee tey Pape Matar Diallo di fa liggéey, Pape Matar Diallo va voir tous les discours wala tous les sorties de Pape Matar Diallo, ci loolu la nekk.
taxaw joxe opinion.
Pape Matar Diallo même bu toogee seen biir bu ñuy wax sax, da ngay gis à chaque fois moom mi ngi day, moom day équidistant ba pare day wax état ay xalaatam. Noonu la musa mel, du tey de.
Mais je veux dire su Walf àndoon dëgg-dëgg ak état bi.
Waaw.
Comme ni ko ñenn ñi di waxee.
Waaw.
Duñu permettre yenn sorties yu Pape Matar Diallo.
De kon mu ñaawti.
Ndax dinañ ko dicté kon.
De kon mu ñaaw, mënuñu ko dicté. Pape Matar Diallo du ko ñuy dicté.
Ah mais justement.
Xam nga laa, c'est-à-dire xam nga mënuñu.
Kay Walf ngi nekk Walf ba tey.
Non, mais déedéet, xam nga Walf du RTS, on est d'accord. Maanaam wala la, xam nga wala du RTS. Léegi nag mu ñoom mënuñu jël télé si lam ñas boobu noonu fay lamp yëpp yëpp yëpp, xanaa nañ bàyyi benn mu kuy kamaj. Loolu la quoi, c'est-à-dire buñ loolu dafay flagrant quoi. Buñ ñëwee ne Pape Matar Diallo di ni meloon ni mel mu mel ko démb, au moins nañ am kenn koo xam ne nañ na mën a sauver taxawal askan wi sax. Loolu la. Mais dama nga xool DG Walf ci lu mu ne, dama nga xool tey ki nga xam moo géré programme Walf, Moussa Diop, nga xam Sadio ma joale ko Moussa Sarré. Demal va voir yeneen émission yi nga xam dañuy xëy ñoom léegi soo waxee gouvernement, ñoom ñuy xëy, ñoom ñooy tontul ay émissions yoo xam ne dañuy xëy di xool di tontul gouvernement bi.
Mais Pape Matar loolu kaas na ko sax, nee na yenn chroniqueurs yi nga xamante ni boo nekkee journal soo génnee wax, ñoom ñooy génn tontu la au lieu de partisans yi.
Waaw, loolu laa lay wax ni ay journalistes, du ma ne chroniqueur, ay journalistes de professionnels ñoo xam ne ay professionnels la nekk kilifa ci journalisme bi, ay chroniqueurs yoo xam dañu am ay plateau yoo xam dañuy xëy di xool lu nit wax, ñu toog jël seen temps toog ci plateau Walf di ko wetti, di ko wekki, di def. Mais loolu kenn xamul lan la. Loolu télé yi nga xam ni sax dañoo ànd pouvoir bi sax meluñu noonu.
Léegi ñu ñëw dans le fond ci lu mu wax. Ci fonds secret yeeg fonds commun yi.
Non, loolu xam nga man yooyu man yooyu xam nga man moom mooy sama hymne national man.
Ñeen si jamono bi nga xamante ñoom ñu ngi naan askan bi muñ leen.
Waaw, loolu xam nga loolu répétition la rek, parce que ñun man gis nga man Penda, jour bi Diomaye di prêter serment, def prestation de serment, ma xool ni mu demee, ni affaire yi configuré woo, jour boobu laa génn taxaw, presse bi dékk ma micro yi, may leen on a changé des hommes, mais est-ce qu'on a changé de système? Ma ne ma li ma gis nii dalul sama xel. Jour boobu laa lay wax de man.
Boobu la nga gisoon bu tax nga wax la?
Waaw, xam nga bien avant Pastef di jot ci pouvoir bi, Penda, ñun dañu gisoon ay changement si waa Pastef ci doxalinu Ousmane Sonko. Gisoon nañ ko quoi. Mos naa la ko wax benn jour. Ñun boo seetee bien un an avant mooy dugg ci prison bi, parce que ñun amee loi d'amnistie bi moo ñu génnee un an avant wala 2 ans wala un an et demi, Ousmane Sonko changé na, nekk buur, ay dagam wër ko, entouré ko, kenn du ko laal, du wax, kenn du dégg, kenn dégluwul, kenn beew. Ñoom ñu changé. Yooyu amoon na, mais fekk na ñun moom dama la wax ne la fekk na avion bi jug na di daw ci altitude boo xam vitesse bi noonu daw, boo ko bëggee tourner gars yi ne da ngaa dof. Moment boobu mënuñu woon def lu dul rek bàyyi ba ñoom ñu accéder au pouvoir, ñun ñu dellu taxaw fi ñu taxawoon, parce que waxoon nañ leen ko. Penda, va voir tous les vidéos yi ñu doon wax, chaque fois dañoo wax naan yéen bu nga demee ba jot pouvoir bi, ñun dañuy delluwaat ci askan wi, jàkkaarloo ak yéen ak ku mu mën a doon.
Soo ne yéen, kan ak kan ngay wax?
Mooy
Parce que boobu temps rappel taxawagul.
Non, du rappel, mais yow attention, mais xam nga man kañ laa commencé def activisme, Penda? 2011, Y'en a marre dama dugal ci activisme.
Non, je sais.
Waaw, 2011 ba léegi ñun dañoo xeex Ablaye Wade.
Mais ñun boobu yow ak kan la woon?
Ba boobu bi may wax loolu, boobu maa ngi nitu dëgg.
Ah, yow kay nit dëgg yàgg nga ak moom.
Merci, boobu nit dëgg laa dama xam nga rappel.
Ni yaayu des départ.
Non, xam nga rappel collectif la.
Ay mouvement yu bari ñoo si nekk, mais Nitu Dëgg mouvement la boobu. Man maa ngi nekkoon Nitu Dëgg.
Mais dafa mel ni Nitu Dëgg neexul woon nag de. Am nañu jógee ci yow temps dañu am taay. Ousmane Sarr temps mi ngi benn.
Dama rey ba foog nga boole ci ay affaire, da nga doy waar benn, da nga doy waar.
Te Ousmane Sarr bu mu nekkee ci yow dafa tuuti woon, kon Nitu Dëgg neexul, da ngeen sonal.
Non, mais non, man sonal si mais affaire yi, ah, mais en tout cas Ousmane Sarr loolu nag bàyyi Ousmane Sarr tontu boppam. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama frère. C'est-à-dire juste pour wax la, xam nga lu am solo mooy benn ñun bi man dama wax à chaque fois sama discours, Ousmane Sonko bi mu njëkkee dem ci affaire passeport diplomatique gu kilifa yi, problème bi vidéo yi amoon doon génn leeral noonu, Ousmane Sonko dem fa ànd ak Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna, dem fa toog naan dossier bi dara nekk ci, dafa vide. Bi gars yi arrêté kilifa noonu, mu dem fekk Y'en a marre. Man damaa def sortie, man ne wax leen Ousmane Sonko mu réglé quoi, mu mel ni fas bu rëcc nii. Lii kenn du ko def. Suba moom bu toogee ci bopp réew mi, bu keneen defee problème ay passeport wala moom problème ak Sénégal ci yu mel nii, xanaa moom kon état du ko téye de. Lii waxoon naa ko.
Kilifa de samp na sax ci mairie bu Kaolack.
Waaw, non, exemple la, xam nga parenthèse laay wax rek, xam nga exemple laay wax quoi, loolu laa waxoon man.
Waaw, man it maa dugalaale parenthèse.
Waaw, mais bi ma waxee loolu, xam nga la waa Pastef doon clashé, da ngaa iñaan, da nga am problème ak Y'en a marre. Xam nga ñoom noonu la ñuy mel, ñoom lu xew dañoo fi ñu ko taf. Bon, fekk na man nag boobu ñun pare woon nañ quoi, en fait ñun pare woon nañ, c'est-à-dire pour wax la ni la après yeneen ak yeneen xew na fi. Bi kii nu mu tudd, Maître Moussa Diop, Maître Moussa Diop amee problème ak Barthélémy Dias ci affaire terrain yi, Mermoz Sacré-Cœur yooyu noonu, di expliquer ne xamul bi ñu waxee loolu Barth attaqué woon affaire yooyu, après ñu am problème, pas bi Moussa Diop porté ko plainte. Ousmane Sonko dafa leen jubóole, dafa leen woon jubóole leen, ne pas moment woo xeex bi soxlawuloon loolu. Man dama génn ne Ousmane Sonko du moom moo leen war a jubóole, ne Barth moomul terrain bi, Maître Moussa Diop moomul terrain bi, loolu Sénégal moo ko moom. Kon ay éclaircissement dafa war a am ci loolu, parce que loolu Sénégal moo ko moom. Ousmane Sonko warul taxawee taxawaay bi nii, moom loolu du devoir am. Waxoon naa ko, c'est-à-dire pour wax la ni ñun depuis bi ñuy ànd ak ñoom di ànd ak di leen dooleel quoi, en fait du ànd mais dooleel, mais comme tey li ñuy defal opposition bi.
Mais je veux dire loolu yëpp si constaté woon nga ko.
Waaw.
Après nga ni jamono bi du moment wax. Mais nga ni
Non, maa ngi doon wax exemple dama la wax, non, maa ngi doon wax, ñu ngi doon wax, mais dama ni ñun dañoo gëmoon ni suñuy kàddu ak suñuy xeex mën na tax ba ñoom peut-être, parce que kenn matul, mën na defar li nga xam moo manqué ci li ñu indi.
Léegi ci prestation bi, lan nga gis lu tax ba nga génnee ki saa si rek nga wax ak journaliste yi?
Waaw, xam nga prestation bi moo nekk lu mujj, mais dama ne fa ay ñoon gis muy dem benn par benn. Parce que man dama jàppoon ni ñoom bu ñu ñëwee dañ leen anti système lañ. Système bi ni ñuy defee, ni ñuy presté defee seen prestation, système bi ni mu laloo, ñoom bu ñu ñëwee ñoom dindiwuñ loolu, changé wuñ ko, teguñ ci benn dara. Benn bi ci jiitu mooy d'abord man dama gëm ni chrétien bu nekkee président Sénégal dafa war a buy même bu ko joxee constitution bi daf ci war a teg bible bi. Constitution bi amul benn ngëm-ngëm. Constitution bi du ay affaire foi, du affaire ngëm. Nit da nga am sa ngëm-ngëm, ñu dañu am ay religion. Chrétien bi dafa war a jël bible bi mu teg ko ci kaw constitution bi, mu waat ci ngëm-ngëmam, waat sa ngëm-ngëm nga ko war a def, pas ci ay constitution. Bu dee musulman la, dafa war a jël bi kii bi nu mu tudd constitution bi, teg alxuraan ci kaw constitution bi, mu waat. Man loolu laa gëm, te loolu dama ko yàgg a wax, dama ko yàgg wax samay live ne bés bu ngeen toog ci bopp réew mi na ngeen jël alxuraan ngeen waat ci, bu dee chrétien ngeen jël bible bi ngeen waat ci, parce que waat leen ci yàlla ndax ngeen ragal seen digganteeg seen borom ci li ngeen digganteeg askan wi. Diomaye bi ñëwee deful loolu.
Ah ouais, li loolu fekk tamit.
Mais yow loolu laa la wax.
Procédure normale.
Mais loolu laa la expliqué.
Da nga bëggoon askan wi tëggaat lépp ci diggante.
Mais déedéet, xoolal, le peuple est souverain. Le peuple a voté par rapport, le peuple les a suivis, le peuple a voté pour eux par rapport ak ñoom seen i ŋàññ yu ñu doon ŋàññ système bi, te loolu ci système bi la bokkoon. Te yow ku ñu fal 54 % da nga légitime, am nga sañ-sañ taxaw ne man tey du ma waat te waatuma, du ma waat ci constitution, si alxuraan bi laay waat wala nga ne si bible bi laay waat, parce que peuple bi man lañ fal instant yooyu. Mais su luy officiel, yow da ngay changer système bi si commencement bi ngeen wan dama damay changer système bi, foofu nga ko waree wane. Yow kàddu bi si yow la nekk, yow instant yow yaay affaire peuple, yow lañ fal, am nga sañ-sañ ñu ne man tey man dama ñëw, mais dañuy sax xoolal Trump lu mu def. Trump lan la def? Ci saa si la voté ñaata décret bi muy def prestation de serment, ci saa si la changé lu bari. Trump foofu la defee ay signatures yoo xamante ni jël ay décisions foofu yu am doole Trump, te loolu bokkuloon ci système bi fa nekkoon.
Kon daal yow déjà ci waat gi rek, ci forme gi rek nga.
Ci laa xam ne lii caq yu bari yi yooyu nga xam ne ji nañu ci franc-maçon, lu ne ji nañ ko pouvoir yi fi nekkoon, ñu takk seen chaîne yu bari yooyu noonu. Comprendre nga, takkal Diomaye ay caq seen yooyu noonu nga xam ma gis ni affaire yi configuré woo ni mu demee ci buntu bi, entrée bi rek nga gis ay ñi nga xam ñoo jegoon Pastef, ñenn ñi ñi toog ci loge fii. Bi ñu toogee, Sonko toog, autorité yëpp toog, ñi nga xam dañoo jógee extérieur. Déglu baax la may expliquer, les invités Autorité yëpp toog, muy président yi Guinée, président jàppal bàyyi les trucs, ñu teg ci écran, dañuy am écran géant boo xam dafa defoon direct ak dafa synchronisé woon ak RTS. Diomaye mi ngi toog, ñuy wax yaa Pastefiens yi, les kii ñëpp ñu nekk ci ginnaaw fees fa dell. Bi ñu wanee ci écran bi Sonko rek, Diomaye li wax kenn dégg ko, ñuy yuuxu di yuuxu ba kenn dégg ko quoi. Ma ne mais ñii li ñuy def, c'est pas normal, il faut respecter les institutions. Diomaye mooy lii maa la ko wax ci lii. Est-ce que xam la jour prestation de serment laa lay wax nii de. Man sama man ñii suñu ma déggaloo, problème yi ñuy dund Sénégal duñ ko dund. Instant li ñuy dund nii naan Sonko respecté wul Diomaye ak wala respecté wul institution yeeg yooyu, man jooy naa ko bu yàgg.
Ah mais yenn yi nag Sonko moom mënu ko contrôler.
Non, déglu rek.
Cofeel bi nit ñi am ci moom la.
D'accord.
Ta moom sant leen ñu tàcc ko.
Je suis tout à fait d'accord.
Oui.
Mais après moom danaan sama gars yi, bu affaire yi jeexee, mu def benn sortie bu ndaw mais keroog ni mu demee noonu, bon, institution yi xam nga nangam nangam nangam, loolu mënul nekk. Ah man day dëgg, gis naa cofeel gi ma jox, gis naa fi ngeen ma teg, mais fi mu ne Sénégal nag léegi pouvoir lañ yor, nekkatuñ opposition, te réew daa may institution. Léegi nag Diomaye mooy Diomaye institution la, moom mooy président du Sénégal. Man fi ne nii moom ci ndigalam la ñuy wéyee, ñun ñëpp ñu topp institution yi, ñu respecté Sénégalais yi. Yu mel noonu bu amatee, xam nga na ngeen xam ni mais yooyu loolu yàqu ci dara.
Mais ndax ñoom soxla nañ Sonko di leen wax loolu, mais ay xale
Non, xam nga ñoom li ñu non mais xam nga ñoom li ñu soxla ma loolu du sama problème.
Chaque jour mu génn ne leen Diomaye, Bassirou Diomaye Faye le président de la République, loolu rek déjà.
Léegi ma ñëw si beneen.
Oui.
Weeru koor bi nga xam ne ñoom Diomaye fal, xam ñoom weeru koor lañ jël pouvoir. Bi ñu ko jëlee, une semaine après, les détenus politiques dañ maa invité ne ñoom dañuy def benn conférence wax ci patriotisme. Ñu ne moom man vraiment patriotisme moom Karim, ñun dañu bëggoon vraiment doy nga ñu si quoi, ñu bëggoon nga ñëw bokk si qu'est-ce qu'un patriote. Ma ñëw quoi, ñu invité ma Guédiawaye. Waaw, ma ñëw, bi ma ñëwee ñu joxoon parole, ma ñëwee, ma ñëw wax leen ndax mooy patriote. Ma ñëw fekk fa ñu teg fa ay njëllu Sonko, ay bracelet Sonko, ay tiseti Sonko, ay borolok Sonko. Ma ne leen lii du patriotisme. Seen yii nii, seen njëllu Sonko yeeg seen yii nii ngeen di jël ngeen teg ko fee. Yéen Sonko da ngeen dafa leen war a ragal. Loolu mooy patriote. Dafa war a xam ni 87 personnes ñoo dee pour mu jot ci pouvoir bi. Kon yéen da ngeen war a fexe ba pouvoir bi am ragal askanam. May leen yéen amu leen lu leen redevable, don de soi ngeen wax. Loolu mooy patriotisme. Redevabilité amu ci. Na ku nekk xool waar ba muy liggéey, mu dem nekk ci, continuer ko ba pare won état ne ko ñun ñi ngi fi. Li taxoon ñu teg leen fi mooy li ñu doon bañal, li ñu doon bañ ci Macky Sall, pour loolu bañ a amaat, ñu bañ ko def. Yi ngeen di def nii.
Loolu la Pape Matar Diallo wax de moom.
Mais loolu man yow xam nga laa la wax, laa wax li man ñoom bañ toogee une semaine ci pouvoir bi laa lay wax nii de. Une semaine laa la wax de. Man ci laa waxoon lii man. Est-ce que xam nga loolu lu ñu si def? May leen Sonko dafa war a xeex, liggéey, ñafe, sacrifier àdduna, waru sax sol daal bu baax ndax Sénégal li ñu ko defal, te mu nangu ibbi dana muñ, parce que da ngay muñ li la ñi def ndax la Yàlla defal. Man maa lay wax li ma waxoon y a 2 ans de, bi ñuy soog a toog ci pouvoir bi. Ma wax ko, xam nga nu ñu ma def 72 heures, 48 heures, une semaine, un an, un an 8 mois, 2 ans. Léegi ñi ñaa ngi ñëw par benn benn, ñeneen ak ñeneen ñi ngi wax li ma doon wax. Ah ñi tarewuñ. Maanaam état boo ko bëggee nga fal état, nga fal nit, nga am yaakaar ci ñoom, bu da nga leen di dànqaaf, doo bàyyi ba mu ne këtt ne joon.
Mais Karim, ndax ànd nga ci ni article 80 bi, oui, dañ ko war a teggi teg ci suuf?
Mais loolu amul werante, mais loolu fa bokkoon ci.
Suñ ko teggee teg ci suuf, kon boobu loolu tamit est-ce que du tax ku nekk di wax lu la saf président?
Déedéet, ki topp ci Diomaye yàgg naa publier naan xoola noonu du jeexal de peine. Xoola, ki topp ci Diomaye yàgg naa publier di wax, publier na ay maintes reprises fois di article ne dañu war a dindi article 80, parce que article 80 abus de pouvoir la. Jàpp benn nit moom tous les prérogatives, am pouvoir bu ko neex. Xam nga ñu jàpp, boo waxee benn baat ci moom sax ñu mën ko tourner, contourner, procureur interpellé la, ñu jàpp la, tëj si kaso bi. Loolu mais loolu du dëgg, loolu du démocratie, loolu du justice. Loolu dañ ko jooya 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 jooy ba sonn. Kon bu ñu ñëwee toog ni di ko jooyaat, moo la woon fi dara changé wu fi.
Gars yi dinañ ki topp ci ginnaaw Sonko moom yow la.
Yow fenn sérieux, yow fenn di ma rey gis benn amul non.
C'est ginnaaw Sonko de yaay ki topp moom.
Man maa topp si ginnaaw Sonko. En tout cas man ki topp si Diomaye moom maa lay benn affaire. Xoola, moom jooy na loolu ba sonn. Loolu da ko doon jooy bi Macky Sall nekkee si pouvoir bi. Waaye léegi est-ce que ñun war nañu toll fii nii? Dañuy waxante dëgg, est-ce que war nañu toll fii nii?
Maa topp ci ginnaaw madame Ndiaye.
C'est non fenn nag. Article 80 ñoom sax xam nañu loolu teguñu ko fenn. Article 80 ñoom sax xam nañu loolu teguñu ko fenn. Xam nga waxuñu la, xam nga man pour man am na nooy mel. Sénégal yu ñu taxaw fenn di saaga kenn.
C'est-à-dire dëkk bàyyi na sama sëriñ ma ndeysaan bu baax bi mu ne seen njiiti bu ñu jubee, mu ne dëkk bi day jub par force. Mu ne seen ngóor yi sax, seen ngóor day dëgër bu seen njiiti jubee. Ah, Alxuraan dafa ne xattaa bi xayruma bi anfusikum.
Maanaam?
Maanaam mu ne Yàlla dafa ne man, mu ne man du ma changer askan tant que yéen parewu leen pour changer seen bopp. Léegi nag ñoom dañuy wax naan les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent.
Waaye ñun tamit pare nañ pour changer suñu bopp. Moo tax ñu jëlee fi ñoom ñi fi
Déedéet, les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Bu ñu jugoon di xeex, 87 personnes dee ci tëdd ci bàmmeel yi, ñoom ñu taxaw ne ñoom xeexuñu woon pour ay laajte ay salaire, xeexuñu woon pour ay poste politique, dañu doon xeex pour patriotisme, baat patriote bi. Ñu taxaw, lu ñu leen jox ñu delloo ko, delluwaat seen liggéeykaay, taxaw ni gouvernement bi soxlawuñu seen dara, lu ñu bëgg mooy Sénégal def cocc. Waaye xam nga ni kon kenn du taxaw fi naan da ngay dem di débloquer ay 5 milliards di ko séddale ay nit yoo xam ne xamoo ñan lañ. Kon xam nga ni moos kenn du am fitu taxaw ñaan da nga détourné fii wala détourné nga fee. Xam nga ni moos mais mën a jéy kon du am fitu taxaw di jàkkale Sénégal yi naan la ay Abass Fall bu dee moo ko jël moo tey. Kenn du am fit bi. Tey ñoom ñi nga xam dañoo taxawoon xeex xeex bay bëgg a dee ba nit ñi dee, ñu ñëw taxaw après di réclamer ay seen kii di. Loolu mooy ñooñu changé wuñu, loolu moo fi nekkoon. Moo tax Alxuraan loolu dafa ne xataa tant que yéen changé wu leen, xataa bi xayruma bi anfusikum, c'est-à-dire yéen boo leen changé wulee, yéen seen réew mënul changé. Président bi tey lu tax Yàlla may ñu ku mel ni pouvoir bi mel ni ñii fi nekk ni, parce que ñun ñi ñoom lañ mel. Xeex pour fonds politique ne dafa xaram ba ñëpp yëg ni ne dafa xaram, ñu wax ko ba nga ne dafa xaram, ñu taxaw ci. Mais nga ñëw toog créer fonds politique gu primature, Diomaye am fonds politique 11 milliards, ki topp ci Diomaye am fonds politique gu 9 milliards, ki topp ci Diomaye Assemblée nationale am fonds politique gu ka xama 5 milliards, xama 3 milliards Assemblée nationale. C'est que yooyu, c'est-à-dire Macky Sall sax 8 milliards la woon, Diomaye yokk na ci muy 11. Ki topp ci Diomaye moom primature amuloon fonds politique, moom mu créé foofu fonds politique. Mais loolu mooy Sénégalais yi doon xeex, nga xam ne ñoom ñi ngi réclamer lu ñu war a am ci affaire bi, ñun yónnee ay 500 000 francs ak ay poste politique, ay poste yu ñu leen di jox, ay poste politique, ay DG yu fay ko de 15 à 14 millions, nga koy dégg ñu koy wax ay 7 millions. C'est-à-dire loolu mooy askan boo xam ne ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi fexe xool loo am moo tax ngay xeex.
Te yow tout le temps da ngay wax ni fonds politique tant que mu ngi am après ay nguur mënuñu éviter ay diw enrichir na sa famille, enrichir na doomam, enrichir na diw.
Naka nga mën taxawee ne yow da ngay xeex? Moo tax ma ne CENTIF amul sa raison d'être. CENTIF bu fekkee ne yow man, ah yow moom laa la wax keroog, yow penn yow di nga nekk président, ñu am fonds politique 11 milliards, sa rakk di am problème mu xaalis.
Déedéet.
Doo ko may 3 3.
Mu koy may.
Gestu may keneen ki 2. Dañu waxante dëgg. Léegi ñooñu bu ñu leen jàppee wala ñu am seen xarit wala ñu am seen géwal, mais mën nañ def ak moom projet. Bu leen CENTIF wooyee ñu ne ñun Penda ñu ko may, président moo ñu ko may. Léegi lu ci CENTIF mën?
D'accord, léegi Karim, lu weesu loolu, da nga jàpp quelque part tamit que peut-être Pastef ñoom ñooy tax Sénégal yi dëgg-dëgg pour ñu fàtte Macky Sall mu nekk problème, parce que tout le temps coowal Macky Sall am Njaay joxe Jóob bi moom du musa.
Chaque jour ma wax la ko, parce que au fait seen politique yëpp Macky Sall la, seen politique yëpp Macky Sall la. En fait ñoom loolu mooy seen problème au fait. Te Yàlla moo tax may la Macky Sall, xam naa la keroog ne Macky Sall xaw ma kuy yaayam, mais yaay ju baax la. Loolu moom man mën naa ko wax, te loolu waxoon naa ko sax bi ñoom bi muy nekk ci pouvoir bi.
Kumba Jiboor mooy yaayam.
Xaw ma ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Woykat bi moo ko woyoon.
Xamul tax moo la loolu. Parce que au fait ñii jàpp nañ ni seen politique yëpp pour defalee ko xolu ñi nga xam ne nax nañ leen ba bañ jox leen pouvoir bi. Te affaire bi nekkuloon nax, naxante la woon. Ñoom dañ doon nax ñooñu, ñooñu tamit di leen nax. Moo tax ñoom ñëpp ñi ngi am yaakaar jàpp ne war nañ mën a position. Ay gang la, gang bu dem beneen gang ñëw. Loolu mooy politique gu Sénégal. Mais ñoom jàpp nañ ni lépp lu ñuy def Sénégal lay tax leen tax a toog, luy tax ñoom ñu toog dal seen xel dal mooy li ñu promettroon askan wi ñu def ko ci yoo xam ne yu ci bari nekk te nekkuloon dëgg. Loolu tax ñu am problème au fait. Léegi nag moo tax lu xew rek ñu wëlbati ko Macky Sall. Léegi nag Yàlla dafa mën def retournement de situation. Yàlla moo aay.
Tamit nee nañ Macky li mu def tamit bëri na de, dëkk bi moo ko yàq ba mu yàqati ko.
Waaw, d'accord.
Moo tax sax ñeneen ñi lu ñuy xaar pour woo ko.
Léegi man xam nga man amoon problème boobu que dañu war a woo Macky wala waruñu ko woo, man amoon problème boobu de. Mais dama ne nañ woo ñëpp. Man dama ne nañ woo ñëpp, nañ lever loi d'amnistie bi, annuler annulation totale de la loi d'amnistie, mais ñu woo ñëpp. Parce que nag ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu génnee ci prison bi weeru koor campagne, maa ngi koy fàttaliku nii, Ousmane Sonko taxaw ànd ak Diomaye yor micro am daan ne problème bi ñun amatuñu problème Macky Sall, Macky Sall am benn problème, suñu adversaire nekkatul Macky Sall, suñu adversaire Amadou Ba la. Léegi ki topp ci Diomaye ko wax de, vidéo yaa ngi fi. Te durant li ñuy campagne 2019, avant 2019, 2019 ba 2024, wax ci yëpp ah Macky Sall nangam, Macky Sall moo def lii, Macky Sall jaay na pétrole bi, Macky Sall jaay na kii bi, Macky Sall def na nangam, Macky Sall moo def lii, Macky Sall moo def lee.
Ba nga xam ni après ndekete ñun li ñu doon xeex di rey suñu bopp, ñoom jaar nañ ci suuf. Diomaye di lijjanti ci Amadou Sall, ñoom ñu lijjanti protocole bi li Madiambal Diagne wax, protocole Cap Manuel. Ñoom gis nañ Macky Sall ba dem fa di ndogu ci kër ga di ràcc. Boobu ñun ci kaso yi ñu ñuy pakataas, ñoom ñu dem fa, ñu sa guddi ñu dem ndogu ji, ñu defal leen ay saucisson ak yooyu. Ñoom Tata Marème, ñun boobu ñun ñu ngi fee suñ ñuy tëdd ci bàmmeel yi, ñuy tëdd ci kaso yi. Déggoo ma de, ñoom dañoo toog après génn ne ñoom waxtaan na ak Macky Sall, waxtaan am na. Président Diomaye moo wax mu ne moom doon na gis, am na moment boo xam ne dox na pour gis Amadou Sall, pour gisante ak Macky Sall. Ñoom loolu la ñu waxoon de. Te pourtant Ousmane Sonko moo ñu waxoon ne su waxee ak Macky Sall, su duggee ci palais bi mooy boo maale mooy yow, mais palais bi mooy fu Macky Sall nekk rek. Su duggee ci palais bi mooy wax ak Macky Sall rek. Comprendre nga? Te ñun loolu lu ñu gëmoon la ko, en fait lu ñu gëmoon la. Léegi nag man dama gis ni bi élection yi jotee, ba élection yi jeex, ba ñu voté, ba nga xam ne léegi fal nañ leen massivement 54%, ñëpp jóg, majorité bi fal leen. Après dañoo def passation de service. Lu xew la ci réew mi de. Ñu dox ndànk, ñu gis nañ palais bi ñëpp taxaw, ñu def barrières yi, ñëpp taxaw, nit ñi taxaw, waa APR rek, waa Pastef ak ñëpp taxaw. Diomaye ak président Macky Sall, président Diomaye, président Macky Sall dox ndànk def passation de service. Na Macky Sall gunge woon Ablaye Wade mu dem, noonu la Diomaye gunge
Macky Sall.
Macky Sall mu dem. Na Ablaye Wade gunge woon Abdou Diouf mu dem, noonu la Diomaye gunge Macky Sall mu dem. C'est-à-dire passation de service lañ def quoi, ci démocratie, vote bu normal lañ def quoi. Fa léegi kon loolu ñoom ñëpp, ñoom tey ñoom ñoo effacé loolu ñu doon wax démb. Léegi nag lu ñuy dem di dem di dem, yi fi di gën a leer, ñun ñuy comprendre. Mais dañu amoon yaakaar ni comme def nañ lii, xëy na am na fu ñu ko teg, parce que xamuñu lu ñu waxante ak ñoom. Mais jàppoon nañ ñoom bu ñu toogee, li ñuy def mooy après dañuy lever, dañuy annuler loi d'amnistie bi. Bu ñu annuler loi d'amnistie bi, ñu ne léegi dañuy toppaate, daa am ku ñuy topp. Mais dañu laaj: mais yéen kan ngeen di topp? Lu tax ngeen bàyyi Macky Sall mu dem? La ngeen waxante nag moom? Am nañ droit laajte loolu.
Sur la place publique dem nañ ba quelque part sax yenn ci opposants yi, rawatina ñoom ñu yoroon nguur bi, dem nañ fu mu ne ba gëm ni ñoom nguur gi mun nañ ko, war nañ ko war a mën a récupérer waat. L'autre jour d'ailleurs, lan moo yëkkati kaddu yu Pape Malick Ndour yi? Jàpp na ni tey jii yow dañoo war a nekk benn force, jëlee fi ñu fi nekk, teg fi ki nga xamante
Non, Pape Malick Ndour li mu wax dara nekku si. Waxul ni dañuy dem nekk benn force. Lan la wax? Dafa wax force dem. Pape Malick Ndour di républicain, dafa wax dañuy dem songu Diomaye dindi ko fi. Dafa fekk kay moom dañ koo xiif rek, bëgg ko éliminer rek, ndeysaan. Te c'est normal parce que Pape Malick Ndour dérange. Mais Pape Malick Ndour li muy wax ñoom xam nañ ko. Pend ki topp ci Diomaye, li mu fi wax, Pape Malick Ndour xalaat sañu ko, man mii sañu ma ko, xalaatuñ ko. Ay diri comme Samuel Doe, ñu dem fekk ko génne ko ci palais beeg, ñu dem nang loolu. Xalaat nga Pape Malick Ndour wax? Pape Malick Ndour sañul. Pape Malick Ndour xam nga luy wax pour opposition bi booloo, parce que ñëpp xam nañ ni ñii mënuñu, dañoo tële. Dallu Macky Sall bu réer mu simee ko rek, daal bi réer, maram bale ko mu dugg ci rondal bi génn feneen. Daal bu koo kese moo dàq liggéey ñi.
Karim, toi aussi.
Noonu la demee.
Ñu ngi doog a toog.
Dëgg neexul.
2 ans gàtt na.
Yow ñi kañ lañuy toog? Waaye ñi ko ñi kañ lañuy toog? Yow ko wax ma ne ñu ngi toog, ñun fu ñu jëm ñii buñ toogee comme ñi tooguñ ba léegi nii.
Mais fi ñu jëm mooy réew mu neex.
Ñii de waxuma la dara, waaye ca ña fa ña nga xam ne yaa ma ko wax fii, ña leen topp sax ña ngay ami lex di ami taat, ña leen topp, ña nga xam ne ñoom ki topp ñooy ko topp, ñoom ko topp, ña toppaat ca gannaaw a gannaaw, ñooñ ña ngay yaa ma wax léegi fi ne ña ngay jekk ñoom, waxatuma la ak ñoom. Yow ñi am ay fonds politique 9 milliards te tooguñ. Instant yi ni 2 ans ngi nii, dugal nañ fa ñaata yoon budget bi, ñaata yoon la ñu am fonds politique qui a 9 milliards et demi? Xaaju 9 ñaata la? Du 4 5 boo ko boolee mu lay jox 11, ñaari 11, benn 11 ak xaaju 11 ñaata la? Si kii mi ngi ci 16 milliards, kii ngi ci daanaka 10 milliards yu tegu ak du moins 15 milliards wala 16 milliards. Ñii ay multimilliardaires lañ di léegi. Nga naan man toog na ñoom daal, ñoom daal dafa day dugg te ñun du génn. Loolu mooy lan penn? C'est-à-dire man sama problème sénégalais yi mooy.
Waaw, bés bu toog bi jekkee mu neex.
Kon jekkagul ñu toog.
Déedéet, jekkagul, ñu ngi doog a toog.
Penn ñii de seen toog Penn dama lay benn affaire bu ma dal démb.
bu ñu fekkee réew mi dafa metti. Dëkk bi amul xaalis, Un état en ruine.
Billaahi wallaahi. Penn, mais il faut qu'ils arrêtent. Un état en ruine boo xamante ñoom ils sont peinards, ils prennent des jets privés, jël avion présidentiel bi nga xam ne kenn loolu chaque jour ma répété la ko fi, yor ay DG di fay ko salaire yu bari. Ñu ngi ñoom ay milliardaires lañ, mais ñoom ay milliardaires lañ. Il faut que nit ñi arrêté aussi. Da ngay gis ay fonctionnaires yoo xam ils ont du mal à percevoir leur salaire. Ñoom ñi ngi yor xaalis bu dul jeex. Ñu jël ay ñaata nit, jël ay milliards di ko yokk pour ay nit yoo xam ne seen i militants lañ, pour ci ay poste yoo xam ne ay poste politique la. Mais ñoom loolu lañ def penn. Li ñëpp bokk la ñu waxoon, ñëpp jot ci, mais dañ ko mujj def li ñëpp bokk, parce que képp jot ci.
D'accord, kon bu ñu taxee ci propos Pape Malick Ndour, da nga jàpp ni nécessité wul ay que justice di ci dugal loxoom ou Parce que nii moom nee nañ ay plainte am na ci.
Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour. Penda, Pape Malick Ndour sañul loolu, taxaw di attaquer, def ay kii incitation à kii wala di attaque kii kër yooyu. Pape Malick Ndour sañu ko, du genre boobu.
À la sûreté de
Waaw, yooyu Pape Malick du def loolu. Nit ki mu mel, genre nit bi mu mel, Pape Malick du def loolu. Pape Malick nag il dérange, moom laa la wax sànq. Pape Malick Ndour dérange, macha Allah, am na xam-xam, am na fit. Te.
Te Pastef bu ñu toogul woon, du ñu xam xam-xamu Pape Malick Ndour, du ñu gis fitu Pape Malick Ndour, duñ ko gis.
D'accord.
Léegi nag fi may bëgg daale mooy soccu guro moom la ak keroog bu ko Pape Malick sexee, ñu ne bon la yor, joint bon la yor. Maa la wax lu garaaw mun xool moom Pape Malick Ndour na xaar loolu moom, parce que xam nañu probabilité yi maye na ku mel ni Pape Malick Ndour suba mu am doole Sénégal, samp lu dëgër, mën na sër jëriñ Sénégal lu bari. Léegi ndax APR dañuy ñëwaat wala duñ ñëwaat? Dama ne la Pape Malick Ndour lanu Macky Sall la si APR. Yow gisoo kii rapport budgétaire yi saa bu génnee ni muy def.
Temps yi moom lañ ñoom ndaw yi ñoom lañ jox parti bi de.
Mais parce que mais booy bi kii seen, mais bu ñu ko joxul parti, ku ñu jox parti bi? Ñii kan mooy jàkkaarloo ñoom? Il est plus jeune que kii, moo leen gën a nekk xale, ëpp leen xam-xam. Dafa am loolu la Yàlla dogal. Xam nga Pape Malick Ndour defalu ma dara, mais mu leen ëpp xam-xam. Bu toogee wax nga xam ne kii dafa am xam-xam, bari dafa am fit te mais jeex na, loolu mooy nit.
Yaa ngi koy jaay nag de, ku bëgg buzz a ngi nii.
Non, jaay ma ko, mais xam naa ni génne Non, man damaa bëgg man Non, man dama bëgg góor gu am jom.
Bu la seetaanee dina. dina sourire ba kontaan. Te dañoo xuloo ma nag.
Xoolal, man dama bëgg góor gu am jom.
Mu nang ko waxal lu baax sama plateau dafa doy waar.
Wala man leen rek moom moo tax ma respecté ko, mooy damaa bëgg ko am jom quoi. Te Pape Malick Ndour musul génn di wax loo xamante ni du ko teg fu wóor.
D'accord, alors.
Léegi nag fi may waxee dafa am lu ma la bëggoon wax sànq bi nga ne ma dëkk bi nga baal ma rek.
Vas-y.
Démb Penda, le Sénégal va très très mal. Penda, démb timis bi. Démb ci timis.
Waaw.
Dama dem si jàkk, benn jàkk ko xam, dama dem rek. jàkk am fu ñu nodd rek, ma jàdd am fu ma fekk, xam nga Penda, ma dem benn xola, ma dugg, ñu nodd rek, fii mooy jàkk bi nekk terminus B6 bi.
Dem ci Mokhtar
5. Ma jàdd rek dugg fa. Jàpp daw gaaw di julli. Bi may julli, bi ñu sëlmalee timis bi, déggul baax Penda la wax ni Penda.
Yow rek laay déglu.
Penda, wa rabul kaaba laa la wax. Bi ñu jullee pare sëlmal, ma gis benn waay mu yalwaan quoi, jeune la, xam naa ni su ñooy maase wala li ma koy li may mage du bari. Mu ne sama doom, sama jabar moo am doom ba pare, xale bi juddu feebar. Ngeen ma bëgg ngeen dimbali ma rek lu ma dem yóbbu ko sama jabar ak sama doom. Lu ma julliti mën a jàppale, fekk jul nañ ba sëlmal quoi, ñu def si nekk ci kuréel ak yooyu noonu. Man fi ma toog ma xool ko quoi, ma gis ni man maanaam mais kii jeune la. May def sama laaj noonu. Maanaam ma kii ma bariwul, xam après ma xool ma ko ci kocc koccal séddu ko moom. Ni may waxee rek, waa ji ndekete waa ji dafa ma gis rek xamee ma quoi, ma gis muy yëndu nii quoi. Ma xaw a lem sama loos, waa ji insté di ma yëndu, ah man xam ni waa ji xamee na ma kon. Rek mu daw ñëw si man sukk. Jàkk ñi dañoo génn rek, man li ma dafa xaw a gudd tuuti. Mu ñëw sukk sama wet ne ma: "Mais kii du Karim?" Ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, moom la de. Mu ne ma: "Karim, billaahi wallahi Penda, Yàlla moo may seede." Xam lu mu wax? Mu ne ma: "Penda, man Kër Massar laa nekkoon, Karim, Kër Massar laa nekkoon, yor pousse-pousse parfum, police moo ko nangu ci man, xamu fu ñu ko def. Biñ ko nangoo ba léegi Karim, fu nekk laay dugg, sama jabar dafa ëmboon, wasin na, maa ngi nii, fu ne dugg naa pour jot sama pousse-pousse. Dimbali ma ko jox ma sa numéro Karim, dimbali leen ci lii." Penda, kooku ñooñu ñoo wàccoon di xeexal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñooñu la woon ne leen wàcc leen ñu jëlee fi Macky Sall, ndax li ngeen di dund nii mën na dañ. Ñooñu lañ génnee léegi, maanaam ñi doon xeex pour fal Ousmane Sonko, pour fal ki topp ci Diomaye, pour fal Pastef, ñoom ñëpp dañuy yalwaan léegi ci dëkk bi. Penda, lu graaw laa te loolu kooku kaa am rek ngeen gis de, ñi ñaa ngi dund calvaire. Xamuñu dañuy wax ni Penda, Sénégalais yi dañ sonn te état du Sénégal jéemu ci dara. Liñ yaakaaroon ñun ci ñoom, nekkate ñoom ci ñun lañ ko yaakaar.
Ah, ñu ngi jéem nag, ñu ngi teg ay plan di xool nañu jubbante yëf yi.
Man nii fi balaa muy jubante ko, yàlla bu yii ñoom ni ñuy jubante nii.
Am na tam ñu nga xamante ni d'accord oui, ñoo porté woon projet bi, mais tamit dañuy nekk ci mbedd bi def occupation anarchique, teg seen commerce fi nga xam waruñu ko teg ak yu ni mel. Donc bu ñu leen déguerpir tamit quelque part war na.
Macky Sall doon na
parce que dañoo bëgg changer xar kanamu Sénégal.
Macky Sall doon na déguerpir.
Booy defar des fois foog mu metti, Karim.
D'accord, nangu naa loolu.
Waaw.
Mais Penda, loo gis julli ay sàppe la, day am premier sàppe, deuxième sàppe, troisième sàppe. Balaa ngaa defar deuxième sàppe, waa premier sàppe dañuy defar premier sàppe ba mu jekk, après ñu ne waa deuxième sàppe ñoom tamit ñoom ñooy defar seen bopp seen i sàppe. Loolu mooy njiit état, loolu la. Xaaral.
Tamit nga bëgg ñu defar sàppe, am ñu opposé wu de Sénégal dafa dëgg.
Non, mais sàppe foog, mais parce que dafa am ay normes moo tax.
Ni la Yàlla ñëpp la, fu ma taxaw julli baax na.
Déedéet, du loolu de. Yàlla ñëpp la, mais Yàlla dafa bind ay texte wax ak nit ñi, am na muy doxe, am ku mu yónni mu ñëw jàngal nit ñi nu muy doxe. Yàlla doo ko jaamu ni nga ko bëggee yow, ni mu ko bëggee moom nga koy jaamu. Mooy yow jeunes yooyu da nga leen fekkoon ñoom ñuy xeex, ñu sonn, ñu leen di génnee, nga ne lii leen Macky Sall def du dëgg, jóg leen ñu ànd jële fi Macky Sall. Jeunes yooyu ñoo doon jël seen jakartaay cag-cag maan yi di ci sot, di ci jënd essence, dem di ko def ci ay butéel nii, di ko sànni, di lakk pneu yi, di baare tali bi. Déggoo ma de? Xam nga station yi boo demee di jënd essence duñu la may. Cag-cag yi ñoo doon ñëw gaare jënd essence, bu ñu jënd essence après ñu def ko ci ay gouttes yu ndaw, dajale ñeenti për juróomi pneu, taal benn tali, baare ko, lakk ko foofu. Foofu la ñu récupérer essence yi. Jeunes yooyu borom pousse-pousse maan yi ñoo doon jël seen table yi di ko dajale di ko lakk pour baare tali bi, parce que dañ ne leen xamul lu leen promettre que yéen nii ngeen nekk ni État bi ñoo leen ko teg. Li ngeen war a am ni état bi ñoo ko jël dundee ko, ñi fi nekk ñoo ko jël dundee ko. Dañ leen waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy fexe ba yéen nga nekk ci muccuwaay yi mucc ayib. Mais Penda, Kër Massar wala je sais pas foo dem si secteur yooyu noonu, mais am na foo xam nga fa def centre commercial. Penda, 9 milliards, 9 milliards moom mënoo defar centre commercial.
Kër Massar zone Bilal la de, te Bilal day doore.
Penda, Penda, dama ni 11 milliards, ñaata centre commercial la mun defar? Dañuy waxtaan rek.
Bari na. Génn ci ay mbiru Bilal, génn Kër Massar.
Non, c'est exemple laa lay wax. Kan di maanaam centre commercial boo xam ni kenn ku nekk boo ko recensé, gis nga ni ñuy recensé borom cak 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 yi di leen laaj ay pour ñu dem uti ay kayit. Bu ñu ko recensé, ku nekk état subventionné la, même bu dee 50 000 wala 75 000 francs, ñu tabax centre commercial boo xam ne yow da ngay dugal 75 000 di natt, état jàppale la, jox la place boobu ngay verser ndànk-ndànk.
D'accord, alors.
Mais loolu bu ñu ko defoon dimbali leen.
D'accord.
Mais ñu ngi wër di yalwaan léegi.
D'accord, li nga wax ni am na solo, mais il faut qu'on avance. Ma laaj la sa gis-gis ci li nga xamante ni moom moo di mbirum Madiambal Diagne. Tey tout à l'heure nee nañu arrêté woon nañ ko, finalement ñu entendre ko, bàyyi ko mu dem. Bachir Fofana def tweet ni demeewul noonu. Kenn arrêté woo kenn, kenn jësewu ko, moom moo demal boppam ci police ànd ak ay avocat am dem ñu déglu ko. Bu ñu ko dégloo pare également, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram.
Waaw, moom xam nga Pastef, manipulation, yàq, jaxase jaxase xelu nit ñi, sos, garaawal lu garaawul, jàpp kuñ jàppul, bàyyi kuñ jàpp, rafetal ku tilim, maanaam jël Sweet Beauté def ko jàkka, Ndeye Khady Ndiaye nekk wàllu yàlla bi, après Adji Sarr nekk prostituée bi, après Ousmane Sonko nekk mu sell mi. Ñoom noonu la ñuy def au fait. Loolu mooy Madiambal Diagne fi ne nii. Comme Madiambal Diagne dafay jàkkaarloog ñoom, alors dañuy fi lépp lu ndaw lu am rek dañ koy amplifier, nganteel ko, pomper ko ba ngeen ne Madiambal Diagne def nañ ko na nga fekk c'est archi faux. Donc yooyu, mais dañuy sant yàlla. Xam lu tax léegi doxatul loolu, ça marche plus, parce que ku mel ni Bachir Fofana ngi fi, Bachir Fofana ngi fi, ku mel ni Pape Malick Ndour a ngi fi, ku mel ni Karim Gueye Xrum Xaax a ngi fi, ku mel ni Abou Diallo ngi fi, ku mel ni sëñ Sidi mi ngi fi, ku mel ni Modou Fall a ngi fi. C'est que dafa am ñoo xam ñi ngi taxaw, comprendre nga, ñoom lu ñu tabax ci ay mensonges, dëgg ñëw màbbal ko ba mu màbb. Léegi loolu moo tax léegi parce que seen manipulation yi doxatul, ça ne marche plus.
Avocat mi tamit def nañ ko ab communiqué. Donc nee nañu à ce jour, monsieur Diagne a été interpellé pour se voir notifié par le parquet général de Versailles un mandat d'arrêt émis par le Sénégal en coordination avec ses confrères sénégalais. Maître Vincent, associé au sein du cabinet Bourdon et nga baal ma Karim, est intervenu à ses côtés. Le premier président de la cour d'appel a décidé de laisser monsieur Diagne en liberté sous contrôle judiciaire en tenant compte de ce que notre client est une personnalité publique, journaliste connu, propriétaire d'un titre de presse et qu'aucun élément du dossier ne laissait penser qu'il allait se soumettre à la procédure d'extradition. La procédure doit désormais se poursuivre. Monsieur Diagne et ses avocats restent confiants compte tenu du caractère totalement infondé des accusations contenues dans la demande d'extradition et de son irrégularité manifeste. Ils le feront valoir devant la chambre de l'instruction de Versailles. Ci tënk, moom Madiambal Diagne actuellement nii déglu nañ ko naam, waaye mi ngi sous contrôle judiciaire le temps ñu woy li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Nee na tamit saytu nañ li nga xamante ni loolee la ñu dëxañoon ci biir li nga xamante ni moom moo di mandat d'arrêt bi. Jàpp nañu tamit lu ñu mel li ñu ci dënkoon en tout cas dëppoowul en tout cas li nga xamante ni moom moo am en réalité et que c'est des accusations infondées.
Pena Madiambal Diagne mi ngi mel ni Hissène Habré bu def génocide Sénégal, rey ñu baree baree bari, na ma nañu yàlla musal, taal Louga, rey fa ay 1000, 2000, 500 000 personnes, ñëw Sénégal, ñëw ci Dakar, dem ci région yi, def fa pare daw. Penda, mandat d'arrêt international bi ñu def jamal Penda, Madiambal Diagne lan la def lu urgent loo xam ni war na tax état du Sénégal topp ko di daw nii, di ko lijjanti lijjanti bu metti bii nii? Wax ma rek ban dossier Madiambal Diagne moo fi sérieux sérieux bu grave boobu noonu boo xam ni
Dafa enfreindre les lois. Bul dem kay, bul dem, loolu rek mérité nañu dem.
C'est que yow comme ba tax ñu def mandat d'arrêt international, interpellé ko, topp ci coow li Madiambal Diagne, Madiambal Diagne yi.
CENTIF tamit tudd ko ci ay milliards, ñu bëggoon mu ñëw leeral.
Penda, déggoo ma de. Madiambal Diagne moo xam man waxuma ni Madiambal Diagne peut-être il a pas, waxuma ni dafa tegu si yoon wala li muy def yoon la, waxuma. Dama ni lan moo fan moo lan moo ci yegg mu nekk priorité, urgence bi nekk ci Sénégalais yi, ci dund bu mucc ayib, ci taxes yi ñu teg, ci 87 morts yoo xam ne ñu war a lever loi d'amnistie bi, annuler loi d'amnistie bi, ay loi criminalisation de l'homosexualité, loi criminalisation homosexualité, OGM bi nga xamante ne mi ngi yàq suñu àll bi, nga xam ni suñu ñi ngi dund dundee boo xam ni semence OGM yi nga xam ni Sénégal la ngi yàqu déjà, ñun dañoo dellu ginnaaw, ñu indil ñu ko API yi nga xam ne mi ngi ñuy toroxal. Auchan, xoolal Auchan la muy wax, ngeen baal ma ci publicité bi.
Xoolal taxes yi ñu teg ñun ñëpp fépp, coono yi ñu nekkee, li ñu waxoon ci franc CFA bi, liñ priorité yi nekk ci dëkk bi, ñu topp benn nit def mandat d'arrêt international, mel ni Hissène Habré mu rey ay milliers de personnes, daw génn Tchad. Madiambal Diagne mi ngi mel ni ku def génocide, génn daw ut fu mu laaxu, ñu koy topp di ko poursuivre. Ñoom ñëpp ñu nekk ci internet bi di rey seen bopp pour ñu arrêter benn nit. Mais coono bi ñuy daj, état du Sénégal di daj ñi, bu ñu ko defoon ci fexe ba ñu annuler loi d'amnistie bi, bu ñu ko defoon ci fexe ba courant bi wàññeeku, facture courant léegi dafa doublé, courant fay 30 léegi 35, léegi daanaka yaa ngi ci 75, facture ndox gën a cher. Xooloon daanaka de première nécessité yi, ni mu jafee, ni mu méttee penda lépp a yokk, lépp a yokk. Lan mooy priorité ñii? Lan? Lépp ay taxe la, fépp la ñu teg ay taxe, carburant bi lépp a cher. Penn lii du priorité ñii. Lan lañ seen problème war na nekk leneen lu dul, mais même su fekkee dañuy topp Madiambal Diagne, est-ce que war nañ ko yenoo nii quoi? Est-ce que lii mooy priorité? Te dafa dama lay waxaat, xam nga keroog wax naa fi benn message penda si Madiambal Diagne, maa ngi koy waxaat encore na ko Sénégalais yi bàyyi xel, maa ngi koy wax rek mais bàyyiwuñu ma xel. Madiambal Diagne laay waxaat message bii nii, dama koy waxaat te saa bu ma amee occasion pour wax ko mu ñëwee sama xel dinaa ko wax. Penda, Madiambal Diagne laay waxal ni ko na jël Ousmane Sonko mu teg ko nee, mu jël moom personne ak bakkanam ak orgueil, parce que gars yi sa dignité la ñuy laal, mu teg ko nee, mu jël Sénégal mu jiital. Madiambal Diagne bu ne ko bul topp Ousmane Sonko, bul topp Ousmane Sonko, li ngay def xool ci Sénégal na la Sénégal gënal, bul defanteeg Ousmane Sonko, parce que ki topp ci Diomaye ci defante la ne. Ñëpp gis nañ ni mu demee, ñëpp gis nañ ni mu demee. Ñaata yoon nga jaabante dem ñu interpeller le procureur woo la, bi ñu la wooyee nga dem jàkkaarloo ñoom, génn ne sama PV du seen, ñu bàyyi la nga ñibbiwaat sa kër. Lu nekk wax na ko fii ci protocole kii bi nu mu tudd sax, Cap Manuel, wax na si affaire nu mu tudd, affaire Adji Sarr yi. Adji Sarr bi muy génn ci otoom la, moom moo ko wax, ñëpp dégg ko. Wax na si nu mu tudd ni Pastef doon enrichir di am xaalis, yooyu yëpp Madiambal Diagne bind na ko wax si. Bàyyiwul dara, wax na si Madiambal, wax na ba wax si fonds politique yeeg ni gars yi di lijjantee xaalis beeg lépp wax na ko. Saa bu ñu ko woowee rek mu jaar nii dem. Xam nga lu ñu ko épingle, lu ñu lan lañ ko épinglé? CENTIF lañ utiliser pour dal ci kawam. CENTIF lañ utiliser pour dal ci kawam. Jël CENTIF ne CENTIF moom moo ko épinglé. Ñu cité ko ne 21 milliards lu ñu wax ne waaye ci léeb bi wàññil ne ni ñuy wàññi nen di wàññi nen ni ba 1 milliard. Léegi wàññi nañ, xam nga ñoom dañuy nan rek nan nañoo nen ba mu nekk 21 milliards. Léegi ñoo leen wàññi leen nen ni, ñuy wàññi nen ni ba léegi 1 milliard. Parce que loolu moo lay wax, parce que xam nga lu tax ñu mën léegi nen ni ñoom bu ñu ko wàññiwulee, Bachir Fofana dina ko wàññi, suñ ko wàññiwulee Karim Gueye dina ko wàññi, suñ ko wàññiwulee ku mel ni Aïssatou Diop Fall, ku mel ni keneen ak keneen ñi fi nekk di wax dëgg dinañ ko wàññi. Léegi nag ñoom léegi moo tax léegi ñoom amatuñ benn pexe pour yàq nit. Ku mel ni Abou Diallo day wàññi na ni, ku mel ni Modou Fall day wàññi na ni. Léegi boobu ñu ne 21 milliards la, léegi mu ñëw ba si 1 milliard.
Tamit day wàññi ne ni.
Kan si?
Serigne Saliou Gueye.
Sonn woon. Amoo beneen question.
Waxtu bi jeex na te dama lay teel a bàyyi balaa maxtaar bi, dama sonn.
Maa lay bëggee fenn, bëggee naa la quoi, di bëggee monsieur Guèye, am monsieur Diop, di ko siyaar bu baax, di ko wax ne maa ngi koy bëggee, xam nga, di bëggee sama gars yi bàyyi xel émission bi yëpp. Ah fenn di la ziar, xam nga yow moom sama xarit nga quoi, madame Diop, yow moom sama xarit nga quoi.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Xam nga, waaw.
Ah waaye Karim, dérive ci réseaux sociaux yi boole woon naa ko ci de, dama ko fàtte.
Ban la ci?
Ci réseaux sociaux yi temps yi procureur samp na de. Saaga yi ci internet bi day dakk.
Waaw.
Taxawaay boobu la procureur am, ñu ngi ciy woo temps yi ay nit yaa ngi koy suivre. Ay tiktokeur rek ak yu ni mel.
Ah, mais kon lan la bi kii def moo gën a grave.
Ban?
Xam nga procureur man yaa ngi daf ñu yab quoi moom. Xam nga nu mu ñu yabee. Moom mais Saa Wolof li mu wax moo gën a grave.
Ah waaye Saa Wolof dafa jéggalu di.
Ok, ah kon procureur ku jégalu rek mu bàyyi la, kon kay taxaw sampuwul.
Non,
kon dafa sampeeku. Kon kay ku mu neex wax lu la neex jégalu. Xam nga man dama ne ku jégalu na ngeen ko jégal, man maa wax loolu de.
Mais nag kenn waxul ku nekk wax lu la neex.
Non, déglu, non déglu, man benn dama ne man ku jégalu nañ ko jégal, mais ku ñu poursuivre ba toppal ay plainte, mais Ngoné Saliou, mais ethnie lëmm la saaga lu mën a indi fitni Sénégal, mais mënoon nañ au moins téye ko benn 48 heures sax wala benn 15 jours sax, defalu xolu ñi nga xam ni wax na ba tudd ay xeet dafay affaire, loolu day taal réew, baaxul. Mais Ngoné Saliou kenn téewu ko demi journée sax, entendre ñu ko mu ñibbi këram. Xam nga loolu lan la mën a indi ci réew mi?
Waaye Ngoné sampul live di saaga ay ndey de.
Nga déggoo ma de, mais li mu wax moo gën a graaw. Dañoo dugal politique bi, parce que dañoo dugal politique fu graaw, di al ethnie, di wax ay diw xeetam di mu xeet, loolu ci ay erreur la, yooyu warul am. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Mais Sénégal nu mu def ba egsi si fii? Man en fait moi c'est la question que je me pose.
Pourquoi samp live ouvertement, Sénégal yëpp di la, àdduna yëpp di la seetaan, ngay tëna yenn propos yi?
Mais loolu ñi ci topp si Diomaye ay nitam ñoo ko fi indi de.
Loolu ku ne war na ko rus de.
Wax naa la ko de, wax naa la fii keroog ne la man sama saako laa yor. Moo tax gars yi dox may la man du ma ànd ak kuy saaga, du ma saaga, du ma def yooyu. Moo tax nekkuma si yooyu, parce que damaa dem ci sëñ Mountakha tàgg ko mu ñaan ma, dem ci moo sëñ tàgg ko mu ñaan lañu, ma dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, dem ci Cheikh Mahi Niass, dem ci Khalif Layen, dem ci ñëpp, tàggu leen, wax leen lii mooy mouvement bi ñu teg, collectif la, lii moo ñu tax a taxaw.
Yow yenn live yaa ngi koy seetaan TikTok.
Mais loolu ñoom ñoo ko indi.
Ñan?
Waa ñi topp ci Diomaye.
Non.
Waa kër ñi topp ci Diomaye.
Loolu tamit yow mën na de li nga wax.
Noonu la demee nag man.
Na yor sa saako rek, yow lu ñu xew rek nga ne ñoom la.
Déedéet, saako bi xam nga lu ma koy doyee, dafa vide. Yooyu laay récupérer di ko ci def saaga. Yàgg naa jàkkaarloo ñoom ci saaga néew de. Keroog bi ndem si yàlla si Samba Sall gaañoo, da ñi topp waa kër ñi topp ci Diomaye dañoo nekk ci internet mel ni ki ñuy waxal deewul di jubilé. Man ci ñoom laa njëkk a gisee loolu. Man def laay dama laaj ku la neex ne man dama yéemu, yàlla du reyal kenn noonu. May leen dee bu doon dee punition la, kon yoon salaa salaam du génn àdduna. Ragal leen yàlla, ngeen bàyyi li ngeen def. Ku dee kenn du ko waxal lu ñaaw. May jël yooyu, ñoom ñoo ko fi indi, saaga néew, ma def ko ci saako bi. Ñàkk respecté institution yi, ñoom ñoo ko fi indi. Gis na ki topp ci Diomaye ba ki dem li mu wax waa Cour suprême, Conseil constitutionnel, ma jël boobu, ñàkk respecté institution. Barki dem gis nga ñuy wax ba benn dañuy waxal benn télé ci palais bi ak gendarme yi, ma jël boobu, ñàkk respecté gendarmerie, maintien d'ordre. Nga xam ne ñoom bu ñu sàgganee ba mit bi nekk ci ñoom ak respect bi ñu war a am, bi nit ñi war a am si ñoom, bu dañee moo ñu on est foutu. Boobu ma jël ko def ci saako bi tamit. Dégg ma de, saaga kilifa diine yi, ñàkk respecté kilifa diine yi, ñoo ko fi indi, ma jël def ci saako bi tamit. Yee yu sew yi sewaan yooyu yëpp laa jël takk ci saako ba mu ne tot, yéen ko Diomaye boole ko Sonko ne leen allez-vous-en, parce que ñoom dañuy war a dem te dañuy dem, te ñun dañuy taxaw pour ñoom ñu dem, te dañuy yóbbaale loolu, duñ ko fi bàyyi.
Waaye duñ demagul te seen dem jotul, Sénégalais ñoo leen fal.
Waxuma lool, waxuma, xalaatuma ko man. Loolu nag mooy dëgg, fexe ba ñu dem te dañuy dem seen dem bu jotee.
Voilà.
Man sama kat sama combat bokk na si Diomaye matal mandat am na ko war a matal, parce que loolu mooy tax ba si xar kanamu Sénégal rafet.
Waaye.
Mais buñ ko matalee ba mu mat, xam nga instant yi nii rabat d'arrêt bi yaa ma gën a xam ñu xam nga kon saa yi tamit ki topp Diomaye mooy da nga koy dugal ci saako bi, day demaale. Est-ce que comprendre nga ma expliquer wala comprendre li ma wala dafa diis?
Saako bi moom dina diis.
Ah kon moom waa ko waa moom.
Saako bi fees na de.
Rabat d'arrêt bi moo ko kii moo Gars yi ni ñu def rabat d'arrêt bi moo ko fa kii de, moo ko dugal ci saako bi, du man de.
ci def yëpp. Waxtu bi jeex na.
Ma xaaral ma daaneel, jeex na, xaaral ma daaneel, jeex na, xaaral ma daaneel rek. Léegi nag Diomaye moom li koy dugal ci saako bi moom mooy ñàkk jël responsabilité.
Rapport nga woon tamit diba ngaa ko taay, ñoom ñaar ku nekk yaa ngi génnee ay waay de.
Waaw.
Moo gisee loolu?
Mais Ngaaka Blindé moom kontaan naa trop ci son bi quoi.
Ah.
Oui, son bu bees bi kontaan naa si trop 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 trop. Gis naa ni mi ngi gestu askan wi quoi, xam nga, et j'ai beaucoup aimé. Man nag toppuma rap bi trop pour xam lan mooy. Man Dip mooy sama rappeur, man Dip mooy sama rappeur quoi. Man moom Dip mooy sama rappeur. Mais Ngaaka Blindé dafa def ci sound bu bees bi, gestu askan wi quoi la def. Dafa gestu askan wi quoi, loo xam tamit daan naa man tamit maa ngi koy xaar ci Dip, parce que ñoom rek ñoo fi nekk, ñoo xam ne peut-être ñoo nekk au top si game bi, xam nga. Te vraiment ñoom booy dañu leen di déglu. Te man dama jàpp ni rappeur lu business bi dox dox dox, lu mu neex neex neex, gestul sa askan. Dégg naa ko mu wax Badara Gadiaga ci sound bi, expliqué, il l'a fait d'une manière très intelligente, moom humour ba pare message am jàll na. Loolu mooy artiste. Donc mooy wax ne ñun ñi ngi pare benn compilation bu tudd Rappel à l'ordre. Xam nga boobu aussi da nga koy gis Kopa Pinal Gang def na ci benn son boo xam ni martyr néew buy taxaw di wax ñi dee ci xeex bi. Am na yeneen son yu war a ñëw incha allah. Maa ngi bëgg ñoom ñëpp ah di wax ni incha allah gars yi nañ ko.
Loolu tamit dese na la leer.
Ki topp ci ginnaaw kan?
Ki topp ci ginnaaw Diomaye. Jërëjëf Abdou Karim Xrum Xax, ça a été un plaisir comme toujours di la recevoir sur ce plateau. C'est que yow waxtaan bi waxtaan waxtaan rek, waxtaanee foofu yëpp ñun nii la ñuy def donc.
La nga lakkale, la nga lakkale, non.
Maa ngi lay remercier, di remercier la régie, Ismaïla moo nekkoon ci machine bi.
Mais Penda, bëgg naa wax benn affaire bu ndaw pour plus képp ku bëgg renseignement ci rappel à l'ordre.
Ah, yow rappel dàq nañ la ci de.
Affaire loolu du ma si débat. Képp ku bëgg renseignement ci rappel à l'ordre, wooteel 77 599 ah 35 22. Renseignement yi ñu bëgg adhéré, bàyyi ma yow Penda, bàyyi ma.
dàq nañ la de.
77 599 35 22, 77 599 35 22, ci képp koo xam ni bëgg nga am plus de renseignement par rapport ak rappel à l'ordre. Parce que aussi xam nga, bu ñu nee rappel à l'ordre, dañuy teg affaire yi sàppe yi, teg affaire yi ci yoon, organiser ko. Organisation boobu nag mooy gars yi mënuñu ko dégg. Pastef ñoo créé seen rappel à l'ordre boobu, xam nga rek gars yi ñoom.
Dégg naa daal dàq nañ la ci rappel bi et que ki toppoon ci yow daal ci ginnaaw rappel gi fu mu ne ni moo jiite.
Jërëjëf Oustaz Sow Rasulullah benn, jërëjëf.
Donc di la remercier, di remercier Ismaïla ci xarale gi moo ci nekkoon, la rédaction de Sénégal Serigne jàpp saas ne ci liggéey bi, di leen jox di daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.